Qui s'est réellement passé entre Mo Gates, Wally Seck, Ndiaga Euro? Parce que wax ji bëri na, gaaru Wally yi bëri na, waaye ba tey benn Sénégalais mënut a taxaw ne ma nii la problème bi demee. Man maa leen koy expliquer. Zo y a 2 ans ci ginnaaw, 2 ans ci ginnaaw, le 4 avril 2019, Mo Gates dafa organiser woon benn soirée, tuddee ko Independence Day. Yéen ñëpp da ngeen ko bàyyi xel. 2019, 4 avril, moo ko organiser woon New York. Wally Seck moo fa waroon a tëgg. Ba nu waxtaanee ci prix ba juboo, benn juge dafa toog, Ndiaga Euro toog, Mo Gates toog. Mo Gates compté avance am, jox ko Ndiaga Euro. Ndiaga signé contrat bi. Léegi nag gars yi, signé contrat, signé contrat ak nit ki taxul nit ki nekk sa doomu ndey, taxul mu nekk sa moroom, taxul mu nekk sa frère, taxul mu nekk sa mappandoo, parce que liggéey la, danga ko fay. Wally dafa fay Wally pour Wally dem liggéeyal ko, mais du xaritam, du doomu ndeyam, nawloowu ko. Yaa ngi dégg? Léegi nag ba loolu amee, dafa am lu xew ci diggante bi, muy corona dafa ñëw. Corona bi ba mu ñëwee, moom moo arrêté mbir yi ba li nga xamante si nii moom mooy soirée bi Wally Seck waroon a tëgg New York ci at moomu le amul. Léegi nag moo daan ne moom garaawul, day tëggaat soirée bi. Am na sax ba léegi ñoo xamante si nii Mo Gates yoreel na leen seen xaalis te joxugu leen ko, ndax dafa waxoon ne da koy tëggaat. Ci diggante bi nag, Wally Seck dem na fi Amérique, di génn di dem di génn di lijjanti ay business am. Mu gis ne bu ñëwee Amérique du ko faale, bu organiser du fa dem, lijjantiwu ko, xoolul ay mbërëm, parce que du moroomam. Gars yi, nañu waxante dëgg, Wally Seck du moroomu Mo Gates. Nekkul ne nit ki bu la waree tëggal programme rek, wala nga invité ko fenn rek, wala nga fay ko pour mu liggéey la, dafa war a nekk sa xarit war sa doomu ndey. Non, non, du nawleem, du nawleem, liggéey leen séq. Loolu la gis nag, mu daal di mer. Ci la woowee Ndiaga Euro ne ko programme bi ma naroon a tëggaat, tëggaatuma ko, dama koy annuler, sama xaalis laa soxla, mais joxal ma ko ku nekk Sénégal. Ndiaga Euro daan ne ko ba nga may jox xaalis bi, juste dafa taxaw, nga toog, ma toog. Léegi nag man duma ko jox ku nekk Sénégal, damay dagg bee ñëw ba Amérique, juste bi toogaat, nga toog, ma compter sa xaalis jox la, ndax dama bëgg lu leer. Lii la ko Ndiaga Euro wax. Léegi Ndiaga instant bi, bërki démb la dem Amérique, mi ngi New York, Amérique. Démb woo na Mo Gates téléphone, woo na Mo Gates, moo nekk fa di dof doflu. Yaa ngi dégg vidéo yooyu muy def, moo wax mu naan sa seko beeg ay xaalis bi joxal ma ko kii yëg. Ndiaga Euro kenn mësu ko dégg ci ay jaaxaan, du ay tappale. Ndiaga nekk na ménagère boo xam ne mosoo koo dégg muy coow ci internet bi. Léegi nag moo dama lay wax benn affaire: Wally Seck du la tontu, Amady Badiane du la tontu, kenn ku bokk ci famille Faramareen du la tontu. Man Boss Day Negri, man maay wax ak yow, expliquer Sénégalais yi ñu comprendre. Yaa ngi dégg? Réew nga, xamadi nga, xamoo sa bopp, xamoo sa xetu silib. Fay naa sa ndey ci TikTok bi, fayaat sa ndey ci Clubhouse bi, dellu fayaat sa ndey ci Instagram bi, fayaataat sa ndey ci YouTube bi, fayaat sa ndey sax ci WhatsApp bi. Nga ne daal fay nga, da ngay ñëw pour ci Wally Seck am buzz. Wally nga mën a tudd jaar ci moom, di jël wax ju bon di ko teg ci deram, di jël wax ju bon di ko teg ci Ndiaga Euro. Dangaa tuuti pour yàq ñooñu seen der. Ndiaga du wax, xol bu rafet la yor. Ndiaga dama naan Yàlla du ko bind ba pare rek. Billaahi, xol bu rafet kenn du moom. Doo tàppe ci YouTube bi ba gis ne Ndiaga Euro mi ngi dugg ci lu ñàkk fayda, amul. Mënoo yàq deram Wally Seck, mënoo yàq deram. Waa Sénégal nag, yéen laay waxal, problème bi nii la demee. Ba tey nii may waxee yéen, Ndiaga Euro mi ngi Amérique di xaar nu mu jotee Mo Gates pour jox ko xaalisam. Mu nekk di def ay vidéo yu ñàkk fayda, lu ne mu jël ko teg ko ci Ndiaga Euro, teg ko ci Wally Seck. Fii la nekk di saraxu Wally Seck pour mu way ko. Barki Alxuraanul Karim, bu fekkente ne Wally Seck way Mo Gates amal na ko intérêt, guddi tey ji Yàlla bu ma fanaan. Da ko doon saraxu nan ko dimbali ma ngir Yàlla nga way ma, ba Wally Seck way ko. Nii la way wi demee. Wally Seck amul intérêt, amul intérêt di way Mo Gates. Fu ko xaalis fekk fa la koy bàyyi. Xaalisam Sénégal yi teg nañ ci seen bët.
Dimbali ñu feebar ñi, dimbali ñi nga xamante si nii seen loxo jotewul seen digg, dimbali ñu feebar ñi ak ñu pauvre ñi. Loolu lay Wally Seck di liggéey, di dox ci social. Yow lan nga def Sénégal? Moo lan am nga xaalis? Du taabul baa doo boo fa jënd, ah, du école boo fa tabax, du ay hôpital yoo fa defar, dara. Di rey ak nit ñi wax ay moo gét di waye xaalis fii dugg na fii gét. Yow Amady Badiane ak Armand Ndiaye, fecckat yi rek bu ndajale seen salaire yi rek. Yow waay bu ma yëngal waay. Non, non, dangaa yàgg. Wally Seck du sa morom, du sa frère, nawloowu la te du sa doomu ndey. Sénégalais yi nag, yéen a tax ma def vidéo bii pour ngeen comprendre affaire bi ni mu demee. Mais dinaa defaat vidéo saaga ndeyam. Lii man maa leen ko wax. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Merci beaucoup.